Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou.
Tàggkatu Bamba bi nee na ku tedd ki ci alifi awuzu man laa lay ñaanee li nga amee ci araf yi ba dun ma daane ci aa gi itam di 70 jox ma at yu ko romb yu tegaat 40. Waawam gi ak i leeram na nga ma ko baaxee ci zahir ak ci baatin ci turu albaaqi yi. Deelam ju tooy ji itam di 700 téeméer bu ci ne na nga ma ci jox ay téeméer bi baabi hii may ma ci ñaari leer yu gëndo yu may leeralal ci biir ak ci bitu naa seddu. Alifu billaahi buur bi Yàlla kenn la, nii la bëggee benn buy wàññi fukk kenn la. Lam ga jiitu ci billaahi ak lam ga ca mujj, boo ca tegee jiim dundub yonent bi ca ngay mujj.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay yéen waruñu leen woon a teg ci suuf de yéen. Yéen waruñu leen woon a teg ci suuf. Yéen ngeen yor ay taalib ah waaw.
Saliou. Saliou.
Waaw, na ngeen def. Te li ma jaaxal mooy man li ma sol lépp dafa bees. Yow lii mu doon ko am. Lépp lépp daal bees. Li ma sol lépp lépp lépp. Waaw. Dama yëgee ne yéen a ngi ñëw sax, xam naa mais dafa mel ni dafa tombé, waaye dafa mel ni itam incarnation la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw Mbacke. Ziyaar nañ la bu baax.
Moom daal Cheikh Bécaye. Waaw, waaye yéen moom wax dëgg Yàlla waruñu leen woon a teg ci suuf. Yow neen dañu leen war a préparer ay chaise ak yooyu. Loolu moom xam naa Xaadim moom.
Waaw, bëggoon nañu toog si kaw, ñu ne ko bàyyi ñu rek ñu toog.
Waaw, waaye yow nga rek ndem ana min ahli làmb, min ahli dem ci ahlu làmb ji laa bokk. Waaw, ahlu làmb ji laa bokk. Ñëw xam ne Xaadim Ndaw da amoon tudd tey Xaadim. Xam naa moo tax xale yi ngeen fekk leen. Maa ko ne woon bu mu ko yëgle. Waaw, montre bi sax de moo ma ko jox, xam naa.
Jox na la loo mën a Jox na la loo mën a joxe.
Maa ko war a jox. Maa ko war a jox.
Mbàkke.
Moom sama doom laa ko jox, Xaadim.
Ndeysaan, ndokk Yàlla.
Moom ñoom moom dafa am lu may jàngale ci ñoom.
Dëgg la.
Man samay doom ñoom laa leen di jox soxna, du ma ko jox sëriñ si. Waaw, ndax ñun ay donga lañu, man donga laa, ñoom ñu di donga, may seen jëwriñ.
Walaay Mbàkke, ëpp nga donga.
Loolooy tax.
Ëpp nga donga de.
Ko dafa am lu may jàngale. Comme ni ngeen di communiquer rek, noonu lay communiquer. Kii li tax ma génnaale ko, Sëriñ Moustapha Saliou bi ma koy jox, radiyallahu anhu, fu ne la ko wër, fu ne la ko wër, gisu ko. Waaw, ba ni mu ko gisee yónnee ma ko, mu tax ma génnewaale ko. Waaw, tey laa ko mos a génne. Yii yëpp itam yu bees la, gants yi dafa bees, yi bees, modèle kara bi bees, lépp bees rek. Ndax yow ak gaañi, ndax yow ak gaañi.
Sunuy wëri sa nga.
Ana Xaadim?
Sunuy wëri sa, sunuy wëri si yére yaa lépp nga fa.
Wallaay lépp.
Dañuy solu ba tey.
Waxoon naa la moom ngeen dem li nga doon gileem, waxoon naa la.
Waaw, macha Allah.
Ndokk Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
La ilaha illallah.
Macha Allah.
Waa Géejawaay dana doon gileem gu mag nag.
Bu mag lay nekk, jërëjëf, parce que
Bala ñuy cee waaw, bu ko defee.
Sang bi kontaan nañu nag, ñu ngi lay nuyu bu baax Mbàkke. Waaw, Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Bi ñuy ñëw lii rek lañ doon ñaan sunu borom. Booy dem ci nit da ngay ñaan boo demee fekk ko mu nekk ci jàmm.
Toujours ci jàmm laay nekk.
Bu soobee Yàlla.
Xamal lu tax?
Lu tax? Aha.
Mooy jàmm. Bu la Yàlla baaxee nag, bu la Yàlla baaxee, boo añul mel ni añ nga, boo reerul mel ni reer nga. Waaw, boo ñàkkee mel ni am nga. Te du ma ñàkk sax, xam nga ku mel ni man du ñàkk. Waaw, waaye nag boo xasee am ku tedd ki, ñàkkoo dara. Xol bi itam bu ko defaree ba def ci li mu ciy def, li ñu tudde muskila, problème doo ko am. Xam nga problème ci bopp la, ci xel. Xale yi dama leen wax fii sànq bi ma ñëwee ci ñoom, dama ni leen ku ñu ne la am na milliard ba noppi ni la mën naa julli, neel waaw rek. Julli yombul. Am milliard mën a julli ba noppi te xalaatoo loo ci war a def ak loo ci war a def. Loolu Bécaye, nee naa leen xaalis yi itam, nee naa leen xaalis yi lu jar moytu la, ndax ku ko mën a amee yaa ko moom de, mën nañ la ko moomale waaye yilifoo ko. Xaalis Iblis moo ki équipe am ñoo ko yilif, yàq la gën a mën ci defar.
Fi mu toll Sëñ Muntaxa mi xalifam ñëpp, xaalis ba mu yor ci banque ba, compte Serigne Touba bi wala yi ñu koy joxe yëpp, moo ko moom waaye yilifu ko. Ndax yenn saa yi nga gis ku ñëw bàkkuwaale ca faj ca soxlaam ci lu dul ndigal, mu xam ko ba noppi ni cell, mu xam ko ba noppi ni cell. Loolu Iblis sa kilifa denc dara nga mën faa jaar jël ko ci lu dul ndigalam ba noppi ca jàmm ciy mujj. Waaw, moo tax ma leen xaalis moom lu jara moytu la. Tabarakallahu, seen ñëw gi nag bég naa ci moom, ndax xam nga moom waxoon naa kii ne ko fooxal jabal moom, fooxal jabal fële ci Gore moom, bu soobee Yàlla moom naa leen fa invité, leen fa invité. Bu ko defee kii dañu Xaadim def na moom da ngeen di jaale si, ma ne ko déet, jaale si wuñu. Ah, ma ne ko da koy tudd, da koo tudd mu xew rek, waaye dum njaal sama diggante ak ñoom, maay ñoom ñooy man. Waaw, te doonul loo xam ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xalaqal mawta wal hayaat, Yàlla dee la njëkk a bind ci dund. Waaw, moo tax ku man di demit daa jiitu rek, waaye dañ ciy topp. Moo tax jërul ñàngal, jërul jooy, jërul kii. Wéetaay nag dina am, wéetaliku, wéetalikoonte rek moo fi nekk. Yow fi ñu toll boo fi teewee mel na ni Hadj Mansour teew na fi, sama xarit la, sama xarit yow, waaye boo fi teewee ñoom ñëpp teew nañ fi. Yéen bu ngeen fi teewee ñëpp teew nañ fi. Ñëpp xam nga ñëpp mënuñoo jógandoo. Ma koy faral di wax xale yi ni leen jumaa yi ak jàkk yi bari nañ naam, bari nañ naam, waaye ñëpp xajuñu fa. Compréhension dafa am solo. Diw duñ ko gis ci jàkka jeeg nangam ak nangam, mais boo ko fa gisul nag fa mu nekk jàkka la. Déedéet, fa mu nekk jàkka la. Waaw, ndax li kulli shay'in qalbun. Waaw, lu nekk dafa am xol. Te kër nit ki, këram maanaam makkaanam wala makkaanu way juróom fi mu dëkk, donte wutuñu fa foo xamante ni bi dañu ni néegub Yàlla la it, c'est l'intention qui compte. Xol bi moo compte, moo compte. Moo tax xaw ma kan laa doon waxal fan yee. Waaw, benn kilifa mu ne ma foofu boo kiyee rek, te boo kiyee rek da ngay génn rek dugg ci jàkka ji. Ma ne koy xameel ñi duggkat yi jàkka yi de, man fu ma nekk jàkka la. Waaw, Jumaay Tuubaa daan naa fa julli juma may nekk xale, naa fa julli juma may nekk xale, daan fa ziyaare ak yépp. Waaye fii may waxee ak yow nii nag moom daf may jafe, ndax sama digganteeg boroom la, sama digganteeg boroom. Man toon ziyaar bi dama koy def à distance. Loolu mu ni yonente bi hajji bi xal bi, wax ko Yàlla ni ko hajji bi xal bi taqabbal wak fi ne xataan ku teddi ki. Waaw, mu wax Yàlla ni ko moom aji na ci xolam. Bi mu noppee nag def ni nu hajju ilayya, aj si leen ci man, fa bayti kaabatun nu sirru. Sirru moo am solo. Sirru mooy baatin, mooy li nëbbu. Baatin du dara lu dul li nëbbu rek. Waaw, moom nag yonent bi dafa liggéeyal yonent bi ba mu rafaatale ko lépp. Moom dafa dajale lépp. Ñu bare xamuñu ni werdul maxuus wi ngay dégg, werd yëpp la ci def. Werdu tijaan, werdu xaari, chazali, yëpp ci nekk. Kon kay kii ah mooy rassembleur, mooy fédérateur. Ku fekk koo xam ne bi nga ñëwee da nga fay fekk ay werd. Waaw, moom mu fekk ñi ko meññ fi mu feeñee doon ay xaadir, mu jël seen werd. Ba Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani wax ko ni ko kat fii nga ci yam, man mi ko Yàlla joxoon egguma ci fii. Cheikh Ahmad Tidiane noonu wax ko loolu. Ñoom ñëpp ku ci ne wax ko loolu ci sa werd, mu boole werd yëpp nag def ko benn. Loolu kat mooy werdul maxuus, werd yëpp la boole. Moo tax ay murit la ak duma murit ak yooyu amul. Ku nekk murit nga, ñëpp Yàlla njëkk a doon murit. Ndax Sëñ Tuubaa ko wooye anta muridun. Ma njëkk a doon murit mooy rek ki nangu ni Yàlla am na. Waaw, Yàlla moo njëkk ni man maa Yàlla. Yàlla moo njëkk ni bala ko kenn wax, moo ko njëkk a wax boppam, man maa Yàlla, man maa bindu lu am mana, lu am mana, man maa Yàlla, lu am mana. Yonent bi muy yónni ni la boo demee waxal ni man maa Yàlla te maa bind lépp lu am mana. Ñi mu yónni ñëpp loolu la leen wax. Waaw, moo tax fi ñu toll nii man xam nga du ma di kii, du ma amul jotam sax di seetaane télé, waaye comme nag dama bokk ci yéen, yenn saa yi faaw ma Xaw ci am ci yéen ab diir. Loolu tax Saliou mi sax may tombe ci moom ay yoon. Waaw, may tombe ci waaw, may tombe ci moom ay yoon, ndax ñaare bu ma bëggee amuse wala yooyu, xam nga mënoo dëkk ci tari rek ak jàngi xasaayit. Il faut nga Yàlla, il faut ku tedd ki may la nag nga am loolu kii tuuti ci sa bopp. Waaw, en tant que nit. Waaw, te li ngeen nekk ma xam ci lu baree bare, xam ci lu baree bari, jaar cee ñu bari lu bare bari. Ma nga tàmbalee ca kii, ma nga tàmbalee ca kii doomi Koddu Seen ak Mbàkke sa mbokk yooyu ak Mbàkke ñang yooyu. Man maa tax maa ko daan tere takk galaaj, booy ñang maa ko daan tere takk galaaj. Ñaari yoon yi mu bëreeg Birahim Ndiaye yëpp, te bu ci nekk ca fin ba muy mujj ñàkk ndam la. Ñaari loolu ci ak njàmbaaram a ko koy yóbbee. Waaw, ak njàmbaaram a ko koy yóbbee. Fi ñu toll Birahim boo ko doon laaj seen yenn combat gën a metti, danaan la sama combat ak Boy Niang. Waaw, man nag maa tooke woon loxo ya, waaye booba damay ndaw toll nit ñi. Léegi duutuma def yooyu. Boy Niang maa tooke woon loxo ya ba nga xam ni bu la dóoree bala nga ko yëg dem ba tëdd ci nga koy yëg, ndax maa tooke woon loxo ya. Te Daaru Muxti, Daaru Muxti laa tookee loxo ya de.
Bu làmb ji jeexee ngay doog a xam.
Ba boo demee ba tëdd, loolu kay boo ko laajee Birahim mu wax la ko, man maa tookee loxo ya. Léegi nag loolu yooyu duutuma ko def, duutuma ko kii. Waaw, ngóor si nga xam ne ci ñii la bokk, ci Misbaax male aada aada. Waaw, ñaare nag bu la Yàlla nattoo nga nekk lutteur, quelque part da ngay dëgër bopp, da ngay dëgër bopp. Moom fi ñu toll bu wàññi woon dëgër bopp gi tuuti rek. Wax naa ko Modou Mbaye sa doom ni ko àdd daal boo moytuwul dama koy tere bëre bi mu dem. Mu ne ma déet, ma ne ko daa dëgër bopp. Ndax dafa am combat boo xam ne damaa waxoon, dafa amoon ngóor su ma wax ni ko na dugg ci combat bi pour mu am ndam. Waaye itam ba mu weesoo dama ko réccu, ndax comme samay doom lañu te sport rek la, jaru ko. Waaw, ba ma nekkee xale nag daan naa def yooyu di ci dugg ak yooyu, waaye léegi moom comme sport la, que le meilleur gagne, te ñëpp say doom lañu. Waaw, du waaw, moom daal moom seen ñëw gi moom dégg naa ci. Ak itam da ngeen a ñëw ci bis boo xam ni da ngeen a ñëw ci bisu àjjuma, yowmal jumuati liya la ko tedd ki wax. Nee na bisu àjjuma maa ko moom. Xam nga lu tax mu wax ko? Nee na jamaa lil jaamihu yowmal jumaa maxtaara lii waliya wax di jamaa. Nee na mbooloom ci bisu àjjuma moom rek ko am. Waaye loolu boo ko bëggee tekki da ngay ñëw ci la ma la waxoon ci werdi wi almaxuus, lam fa dajale lépp, lam fa dajale lépp li ko may rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wa faqtu kulla mursali. Nee na dafa liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne kenn mësu ko koo liggéeyal, yonent bi jël ko teg ko ci kaw ñëpp, moo féete ñëpp kaw. Te loolu misaal mi Touba doo gis benn dëkk bu ni mel à travers le monde. Dëkk bu toll ni Touba doo dox ba tase ku yor gën di may may, loolu amul Makka, amul Madina. Loolu rek tegtal la ci, jarul ngay sori. Covid 19 bi mu xewee fépp tëj, Kaaba ga ñu tëj ko ay fan lu mat semaine. Est-ce que jumaay Touba tëj na? Xam nga lu kii du tee nag ku nekk ak sa mbaax, waaye ca kanam jiitu Yàllaa ko jiital, yonent bi jiital ko, ñu baax ñëpp ànd ci jiital ko.
Ngay yaatale ndax nekk gi nga nekk fu ne. Gërëm nga ma man Ahmadou Bamba, yaatalal samay mbir ba mu àgg fu ne. Maa ne ca kaw noonu ci suuf yaa ko defoon. Keneen ay suufee ku dul man, ndax li ma jox kun fa yakun. Sama martaba nga ca kaw ndaxte yaa ko yëkkati. Grâce à toi musuma suufee ndax yaa ma yëkkati. Yaay teralaate te man say teraanga laa di taxool, di sa xarit di sa soppe ni ñàpp ci yow ca teel. Yaay toroxalaate nit ak jinne ak seytaane, man nga terale ma ci nii, man képp lii laa ni. Jamono ba may wax ak yow man rek ka yow rek may dox ba agsi ci yow, fekk la fa yow rek. Ci sa clairvoyance ci nga ma tànnale àdduna ak alaxira. Sama mbir doon lu yéeme ngir ya ca laxasu nde ba woo ci dara dara ci sa ni ngay dogale ci nga ma fi desale ma làq say mbégte yu kenn dul am di ko dajale. Mooy ko dëkkoon ak Yàlla ca démb, moom ku tedd ki jóge fa ñëw fii ne kaay leen ma yóbbu leen ndax ngeen xam maay kan. Yàlla kenn la, maa ñëw di ko kennal. Bu ñëwoon fii da leen di wax bu wér a wér man maay kan. Waaye li ma bind ba noppi te bàyyi ko ak yéen ku.
Ca farlu bu wér a wér mën caa xamee man mii ñëw maa doon kan. Moodu Mbàkke, yaa fii laajte Bamba mooy kan. Delloo nañ la laaj bi Mbàkke, kon wax ñu Bamba mooy kan. Mbàkke, laaj nga te tontu nga, wax nga ki Ahmadu doon, mooy ki Aadama dul maamam. Jërëjëf Serigne Touba.
Ndaga nu baal, ñun ay ndongo lanu, te ñun dañoo gis cofeel gi nga am ci ñun, ñaan yi nga nuy ñaanal. Ñun amuñu ku la raw. Ñun ci ñu nuy seetaan gisuñu ku la raw. Te kon bu lu mel ni amee, te ñun ñu doon ay doomu Sénégal di ay jullit, war nañoo ñëw ba ci yow ñu santale la Yàlla. Parce que loolu yëpp ci cant la, ndaxte su ni wax nga ko léegi, suñu borom mooy dogale noonu. Ñëpp mënuñu fee ne, day am ñu dem am ñu fi toog, waaye bis bu jot danay ñaan Yàlla na yeex. Lii nag waa télé bi ñoo ko jël ni dañ la koy jox, parce que lu nu baaxoo la ci Sénégal. Waaw, te ci julliti réew mi lu nu fi baaxoo la, ñoo koy barkeeloo bu baax. Sang bi, ñu ngi lay ziyaar nag, ndaxte kenn ku nekk ci ñun lu mu xewle yaa ci jiitu. Ñoom ñii dañ may woo ni man damaa xewle woon nangam, woo naa Xaadim, dem na yóbbu na ma ci sëriñ bi, sëriñ bi teral na ma. Ku ci nekk ci ñoom, muy Babacar mii, muy Baye Balla, amul benn bis boo xamante ni nii sunuy mbir newoo ci. Te ñaan yi it ñu ngi koy gis. Kon ñun lu nu war, taxawaay bi nga xam ne moom la la Yàlla jox fii ci réew mi, di jubbanti ndaw ñi, di leen won yoon, di xool ñu jaare leen ci yoonu siraatal mustaqim. Kon ñun sang bi, ñun dañuy sant Yàlla, di la ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla yokk sa wér, defal la jàmm, defal ko taalibe yi. Yow kat nga yàgg fi day baax ci réew mi, ndaxte lu xew ci réew mi dégg nañu kàddu ya nga cay wax.
De la paix sociale.
Yow ci jàmm rek ngay dox ak lépp loo xam dina jubbanti nit. Kon ñu ngi lay ñaanal. Ñun daal am nañu tiis na ñu ñëw ci mbirum tiis, waaye nag am nañu xol bu sedd ci ñëw jàkkaarloog yow mii. Waaw, ñii ci télé bi la nekk, ki ne baaba mii yaakaar naa ne xam. Waaw, mi ngi noonu. Kii Pam moom mooy directeur technique bi, rakku Mamadou la, rakku Mamadou la. Kële mbay la, ci télé bi la nekk moom tamit. Ñi si des nag yaakaar naa ni sëñ bi du waa ñu ngi Saliou Lo mii léegi bi ñuy ñëw Zàlloo amul lu mu waxul ci lu baax ci yow. Nee na ah ñun dama demoon naa fa ak sëñ ak Moustapha, mi ngi noonu, mu ne moom ak Moustapha ñëw nañ fii. Waaw, fekkoon nga ko Darkase Méridien, voilà Méridien, fekk naa ko fa, fekk naa sëñ bi daal. Am na nu mbégte, am na nu mbégte. Yàlla na fi Yàlla bàyyi, Yàlla da nga fi yàgg, Yàlla na nga wér.
Mbër yi laa koy baaxee ci ngemb yeeg gàllaaj gu bari gi. Waaw, maanaam gemb ba nga xam ne yow daanaka li nga àndal attanu ko, ça ne se fait pas. Donc ñooñu laayu kii ñu wàññi ko, du ñu wàññi ko, d'accord, dañuy kii ak yooyu, làmb laaj yooyu ak bàkkoog série yeeg gàllaaj. Waaye li ma gis moom jaru ko. Xam nga li ma ne la aada dafa dëgër bopp. Wax na, waxoon naa ko mes baax, dama koo gis mu ngemb ngemb loo xam ne ma ne ko lii kenn du ko def, kenn déedéet, maanaam kenn du ko def façon ngemb yooyu. Xam nga ban ngemb laa d'accord daal bi Modou Lo mujj a def, ba mujjoon a def ak kii, kan la ko defoon? Ak Boy Niang, Boy Niang ak kii ak Ama Baldé. Waaw, façon ngemb yooyu doy na, parce que gàllaaj yi mën nga ko def ci kër ga. Dañoo war a bàyyi it xale yi màgg, xale yi màgg di leen seetaan. Li ñuy indi ci làmb ji ci ay bouteilles du yoon, du yoon. Waaw, loolu du yoon, wax dëgg Yàlla. Tey sax day jël temps bi, day jël temps bi, du yoon te jariñul dara, jariñul dara. Bu sëriñ ba lay defal, bu la defal yim lay defal ba noppi, bu arbitre bi sifflé, sëriñ bi bu la defalee lam lay defal ba noppi ba génn ca, ndax bu paree di cay génn, daanaka bu arbitre bi sifflé gàllaaj yëpp toj na daanaka. Waaw, bu arbitre bi sifflé, bu arbitre bi sifflé kay bopp fa des ak nekk fa, da nga fay nekk, da nga fay nekk, waaw, da nga fay nekk ba noppi gëm ni nag yaay gëm ni yaay am victoire. Loolu da nga koy sóoraale, da nga koy gëm. Waaye nag bu fekkee ki ngay bëreel da ngay jéem a wàññi ay victoire am, naan nii la daane woon kii ak nee la daane woon kaa, yooyu Babacar boo ko defee Déedéet, du sotti. Jàppal ni yaa man, dangaa ñëw te da ngay daan dem. Loolu ngay def ci sa bopp ba ko. Moo tax ki ñuy wax Sakko njaago boobu ku mata mooy la. Kan kii? Franc, Franc. Waaw, Franc njaag, waaw, Franc. Franc moomu kooku te kii naan ko kaña nga da ngay mbëkk, xaw ma Moustapha. Moustapha naan ko kaña nga da ngay mbëkk. Ah, fexeel ba bu mu la fa fekk rek. Waaye day mbëkk. Kii mbëkk moom bu la fa fekkee mbëkk bi dalee dal. Loolu moo tax ama dafa am loo xamante ne bi Moustapha Guèye ak Mor Fadam. Moustapha dafa ñëw Touba ànd ak xaritam boobu mu tudde doom, xaritam boobu tey faral, ah déedéet, pas bokkut ak Alsaan ka ca des, Madiagne, waaw, ànd ak Madiagne war a bëreeg Mor Fadam. Ma ne ko gis nga lii ma lay wax, boo ko deful attan ngaa dem mbay génnaan la ab sëriñ du jàngale bëre, waaye boo deful li ma la wax fa ngeen di fanaan da ngeen di match nul. La ma ko waxoon ne ko boo deful lii ma la wax rek moom boo demee da nga du ngeen kii, waaw. Waaye la ma ko waxoon gis na ko ba mu demee deful la ma ko wax itam moom du ñëw, la ma ko waxoon rek la gis. Waaw, bëre bi moom dama koo xam, wax dëgg Yàlla dama koo xam. Dafa yi ci laxasu nag bari na, ndax fola mbirum àdduna la. Fola fo moo gis rek, fo moo gis rek ña koy coiffé. Fi mu toll nii da ngay gis mbër, kilifa yu mag yi bi ñu fi nekkee, da ngay gis mbër mu jóge fii dem di ñaanloo kilifa gu mag, kilifa diine, dem daanu. Duñu pour yooyu. Déedéet, duñu pour yooyu. Doudou Ndiaye Coumba Rose ak Falaye Balde ak Falaye, waaw. Am na keneen ku ma Doudou Ndiaye mu ko nettali. Dañoo ànd dem ci ñu yóbbu leen ci Sëñ Fallou. Bi ñu leen yóbboo ci Sëriñ Fallou à l'époque, Doudou ni ko man damay tëgg te dama bëgg siiw àdduna bépp xam ma. Mu ne ko ay wutal bant fële waay. Nee na mu dem ci benn garab, dagg fa benn galeen kii ñëw. Nee na sëñ bi ñaan ci ba noppi jox ko. Ni ko de ko lii moo lixlaas, de ko lii moo di nga waaj di nga tëgg, tëggagoo woon, da ngay waaj a tëgg. Moo tax Duudu foo ko gis balaa tëgg lixlaas, xul huwa allahu ahad la koy léemoo. Moo taxoon ma defloo ko li ma ko defloo fii ci stade Demba Diop. Moo tax ma tëggloo ko kun fa yakunu bi bam soci. Ba ñu ma waxee ne dafa feebar te feebar bi dafa garaaw, man leen du dee ci bii ndax dafa am lu ma war a defal. Ba mu ko defee ba noppi man leen léegi nag bu ko neexee dem. Tegaatu ci lu mat 3 weer la ca teg, dal di dem. Waaye lu baax rek am solo. Sëñ Fallu ndem dafa doonoon ku woyof, ku reelu. Ñu ne ko Falaye mii mbër la. Mu jël kaala gi ne ko bisimilah waay jógal. Jël kaala gi mu ne ko dafa bari woon kaf. Mu ne ko man dama bëgg nga ñaanal ma rek ma bañ a daanu. Mu ne ko kon nga bàyyi waay. Ku bëre daanu. Waaw, da ngay daan tey suba comme ni nga koy waxee rek. Waaye xale yi daal bu ñu doon xale yi bëre, ñu bàyyi xel tout tànk yi leen di seetaan ci gàllaaj yeeg ak yenn yi, ñu bàyyi ci xel. Ba noppi doon ay soppe xam ni waaw. Moo tax sax moom yenn saa yi nga gis koo xam ne day gaañ moroomam ba noppi wëlbatiku di jooy. Boy Niang mos na koo dal ci Jali Birama Thior. Boy Niang numéro Boy Niang bi faatu. Di bëre Jali Birama, Jali bëgg bëre bi jeex, dóor yi metti, saa yu bëggee wàcc bëgg a daanu mu yëkkatiwaat ko. Waaw, waaye bañ tasee ca dimanche ja ba ko Jali Birama nuyoo su jot, daf doon jooy. Daf doon jooy. Waaw, moo tax ku dóor yi moom, gaañante yi moom, déedéet. Léegi nag xam naa ne bu ñu demee ba ca kanam, man dinaa organiser lu benn, damay xool ñaari champion, ma soloo leen ay costume. Soloo leen, waaw, ay costume. Ma sol, déet, waxuma ca làmb yi comme làmb yi de. Dama leen di kii rek, fay leen xaalis bu bari, ni leen kaay leen bëreel ma fii, yéen dinaa xool. Waxuma ca làmb yële. Wut ñaari champion rek, te ñooy nuróole costume yeeg cravate yi, lépp ñoo koy nuróole. Waaw, man leen nag amul dóor. Man leen amul dóor nag, amul dóor. Te maay arbitre bi. Mbaa ma woo Babacar. Tabaarakallaahu. Xaadim.
Ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér.
Ndax As Bekaay mii mooy sunu kilifa, bu waxee ba pare waruñu teg baat. Mais dafa am benn témoignage bu ma bëgg a def rek ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ndax day nit ku baax ku bëri yërmande, day nit ku baax ku bëri sutura. Waaye Xaadim Ndaw mii nga ñuy booleel ku mat ndaw la, ku am sutura la, te lantinoor la, du tey diw. Loo ko mës a booleeg ak ñun rek, Xaadim Ndaw def na ko ba mu mat sëkk. Ndaw lu yiw la, ndaw lu la fonk la. Waaye Mbàkke, ñun mënu na lu dul ñaanal la Yàlla sunu borom may la nga yàgg fi lool te wér, ndax Mbàkke loo fi gën a yàgg muy gën a neex. Borom diwaanu silxil jawaari fii axbaari sayaayiri. Incha Allah. Waaw, borom diwaanu silxil jawaari fii axbaari sayaayiri ah.
Loolu baax na ci.
Waaw, moom mi ginnaaw raay bi fa ndox mi baree 2005. As Bekaay, li ma bëgg a wax mooy Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, Serigne Touba rek la bëgg. Ndox mi bi mu nekkee ginnaaw raay 2005 boobu, sunu baay Kaña Mbay moo fa nekkoon, moo fa yebal taalibe yi ñu dindi ko. Njariñ la ci réew mi. Képp kuy doomu Sénégal, saa boo xëyee war ngaa ñaanal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu yàgg fi loolu te wér, ndax Mbàkke loo fi gën a yàgg muy gën a neex. 2005 boobu ndox mi dafa sonaloon waa ginnaaw raay, waaye say taalibe ñëw fa ñëw, ñoo ko dindi, ñoo taxawu nawet bi yëpp, fépp fu am ndox ñu dindi ko. Waaw, am njàngale la. Dama daan dégg ci Baye Kaña Mbay mu naan Kaña, Baye Kaña Mbay lañ ko daan woowee. Waaw, mu naan léegi nañ ko woowee Kaña Kara, ndax kaña gi sëriñ bee ko sa, waaw, kaña gi sang sëriñ bee ko sang ba mu set, sëriñ bee ko sang ba mu set. Waaw, kaña gi sëriñ bee ko sang ba mu set, dugal ko ci roppalaan, wanele ko Rasulullaay, lii la daan wax.
Man damay wax kenn ni ko nangam, ndax kii làmb yëfi rawaan la ak yëfi jinne, moo tax du ma ci nangoo dugg. Maa ngi ci xasaayid yi. Waaw, fi mu toll nii am na combat buy waaj a xew ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo, defe naa. Fi mu toll kenn ku ci nekk xam naa li tax ngay am ndam, waaye du ma ko wax, ndax ñoom ñaar yëpp a yem ci man. Mbaa su ma leen ko doon wax, ñoom ñaar ñëpp laa koy wax, ñu ni kirtim nag bu ko defee te waaye yooyu du ma ci fekk mag jotam. Waaye kenn ku ci nag xam naa li tax ngay am ndam. Waaye xam nga mbiri làmb lu ko wëlbati daa yomb. Gis nga fi ñu toll, mën nga toog ci waxtu wi suba di làmb ji, am ku ngeen jox favori, balaa ëllëg mu soppeeku. Ah waaw, jinne yee def loolu ak rawaan yi, ku ci ne da ngaa ami rawaan, ami jinne mu nga. Waaye sport moom c'est le sport. Sport moom da ngay bàyyi noonu rek. Waaw, sport moom da ngay bàyyi noonu rek. Dama leen a diggoon kii, dama van bis bi am, moo xam van la xaw ma, waaye bis bi am damay ñaan Cheikh Bekkaay, ndax bala ma leen ko jox dañ ciy bind jërëjëfee borom. Waaw, ba noppi nag soog caa def ay numéro bantamba kii ay yooyu. Waaw, loolu mënuma ko ñàkk bañ a jàllale. Waaw, dama ko cay bind, lu ngeen bàyyil ma ko ca. Donc
Di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké bu baax, ndax man taalibe Serigne Babacar Sy laa, waaye nee naa ko réew mu ma wàcc dinaa la sant. Xam nga lu tax loolu? Mooy chaque jamono rek dina Yàlla dina ma dimbale, dina am ci moom benn confirmation boo xam ne daf may dal sama diggante ak moom. Keroog bi ñu ko présenté bañ xam ko, ñu ñëw fii toog mu ñaanal ñu, bari woon na li ma jafe ci sama àdduna, keroog la ma yomb. Te loolu nag li koy may doomu aadama mooy nangu, ndax nee naa ko dama jàpp ne bu ndaw ñëpp xamoon kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, nangul ko li ko Yàlla def, kon réew mi du am benn doomu aadama li muy soxla bañ cee ñàkk jot. Ndax kilifa bu mënee kanamam mën gannaawam te du ko gis fenn mu taxaw vanté wu fëgg dënam ne man la, te saa yu xëyee confirmation baa ngi am ci moom, kon nañu war a mën a xam moom mooy kan. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Rasoul nag bi muy wax, il faut nit ñi jàngat ko xam lan moo tax mu di ko wax.
Waaw, dugguma la. Xam nga maa diggoon Bekkaay van bi ci télé bi. Kooku ça n'a rien à voir ak oto yi may war a dénkaane. Fi ñu toll nii Boo jotee boobu itam dina am ci yéen ay benn benn yoo xam dama leen di dénke oto. Mayewul saraxewul nag. Ndénkaan lay doon ndaxte dañ ciy bind jërëjëf borom Tuubaa te dama bëgg fu mu romb ku ko liir wax nga ko. Te ku ko wax soowe déet ku ko liir liir lay bañ. Njaago beeg wolof beeg catholique moom daal liir lay bañ. Way liir rek. Booy liiree rek wax nga.
Dañ fay njëkk a ñëw mu yëkkati montre ak parfum may ma ko.
May ñu ko.
May ñu ko mag buur. Asbekaay barke Xalifa Babacar Si ma yaakaar wulis laa ci yor. Billaahi. Te li gën a garaaw, li gën a garaaw te ñun ndaw ñu war koo mën a xam. Te ñetti asbekaay dama ko jàngat ba xam ne boo seetloo lu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké waxoon ci politique. Li mu waxoon ci politique nag moom la ñu war a dundee ci réew mi ñu nekk. Lim ñu waxoon ci côté richesse. Lim ñu waxoon ci côté taalibe. Lim ñu waxoon ci côté ndaw nan la war a def pour mën a réagir ci réewam. Ñett yooyu yëpp bu def Sénégalais yi demee ba mbëkk miir bi ci li mu waxoon la ñuy ñëw fekk si waat. Ndax loolu nag li koy maye mooy pour ndaw war ko mën a xam mooy ndaw lu nangu. Moom dama jàpp ne waratuñu kenn Sénégal ñoo war a reyante pour ñu jéem a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Xam nga lu tax loolu? Mooy politique gu Sénégal. Boo seetloo benn yoon la ciy wax. Bu nit ñi demee ba mbëkk miir bi dañ koy fekk si waat. Saa yi ci waxaatee jàmm rek ay tax. Ndaw réew mi ci côté diine amul benn këru diine boo dégg nga xam ne nii ñu ne Cheikh Ahmadou Kara nangam. Tiwaawan bu ñu soxlaa moo ci mën. Bu Njaasaan soxlaa moo ci mën. Bu Medina Baye soxlaa moo ci mën. Bu Iglees soxlaa moo ci mën. Kon ku mel noonu képp kuy ndaw dama lay ñaan nga jéem a xam nga bëgg a yokk nga làmb fu nekk nag mu dëgër. Jàppal ne solution bi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké la. Xam nga tax loolu? Dafa am secret bu nekk ci moom. Te secret boobu noonu mooy ndaw lu war a réussir. Waaw. Waaw. Kon loolu confirmation la.
Yi am na maanaam.
Waaw, yii laay sol fii laa ko sol ci kanamam.
Yii moom baax na ci la.
Waaw. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke. Jërëjëf. Xam naa ne lii mooy doo manqué bët ci kaw suuf. Waaw, lii mooy Cheikh Ahmadou Kara bu la joxee dàll. Waaw. Wallaahi. Waaw.
Qaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taliban rida mawlaaka wala yahuz ma hustahu min niami tanfadu baynaka wa bayna al mun'imi wastahyi min nazari rabbika al karim fa hadamul hayya ishimatullahim waxi ko tedd ki ku ko teg bët.
Te fi may tëjee wax ji, fi may tëjee wax ji asbekaay na ko jël, na ko ñëpp jël fi ma non mu ngi direct rek baa ngi nii ci Pape Modou. Xam nga li gën a garaaw, li gën a garaaw asbekaay semaine bii ñu toll fekk avant yàlla suñu borom di ma may leer, dama toog ba fajar gi ma am lu ma gént. Ma toog ba sonn te yàlla gént googu moom mii la ma ko yàlla booleel. Ma woo jëwriñ Xaadim Ndom, ma ko woowee asbekaay ne ko man de dafa am lu ma gént lu demee nii ak nii ak nii. Damaa gis Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ci benn convoi boo xam ne nii convoi bi dafa am lu ma jox dem bàyyi ma ak moom. Ma ne su ko jëwriñ Xaadim ne ko ah man de sëñ bi dafa am lu ma jaaxal. Sëñ bi damaa dajeeg moom ci ay fajar mu nekk ci convoi bi yéeg ci benn montagne bu kawe. Mais dafa am lu ma jox ba pare dem bàyyi ma ak yoon wi. Ñu toog ñaari fan ñetti fan am lu ma wuy si maam gan. Tey jii mu confirmé gan googu am loo xam ne ni tey jii moom la ma ci wax. Waaw, waaye daal li ma leen di wax daal mooy bépp ndaw bu mënti doon ci réew mi fexeel lu métti lool nag nga ñëw Firdawsi fi xam kan mooy Cheikh Ahmadou Kara. Bis boo ko xamee ren bu déwénee te meloo nu say morom melul jàppal na ci yow la. Waaw, yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Jërëjëf aj Mbàkke daal yàlla na yàlla guddal fanam.
Jërëjëf, jërëjëf Fadam.
Man moom awma lu ma ci wax. Yàlla na yàlla guddal fanam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nee naa ko sagu diine ji nga, sagu réew mi nga, sagu yoon wi nga, surtout sagu yoon wi. Nee naa ko am mahabbatil cheikh yi murit bu ne ci yow la ko jàngatee. Lii la yàlla dogal, ñun ñëpp a jébbalu, ñun ñëpp am sëriñ, waaye ku ni général Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul xel lépp dem ci yow. Mbàkke yàlla na yàlla guddal sa fan. Mbàkke yàlla na yàlla sàmm la. Mbàkke yàlla na la yàlla teel boppam fi barkal Cheikhul Xadim. Njaboot gi ñoo ngi ziar ñëpp, sëñ Ahma Mahmous Mahfous Ahmada sëñ Mal ñoo ngi ziar ñëpp di bég ci yéen. Fii teraanga yàgg na fi sëriñ bi da ngay dem ba waye di buñ nee subal tabaski waye di man dama am heure yoo xam ni kinding laay xaar bu ñëwee ba ni subal tabaski ba xam ba làmb gi maanaam ba làmb gi dungut dungut su ma déggee kinding dama naan loolu sëñ bi la de barke Cheikh Moustapha al Karim.
Korite noonu, Tamxarit, Tabaski ak yeneen. Sëriñ bi dalay woo sax ba nga xam ne que kii mbaax moo la gën a baax. Waaye loolu la Yàlla dogal. Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Boo fa yàggee rek mu neex. Tu es le détenteur de la paix sociale. Saa yu réew mi yëngoo, boo àddoo xel yëpp daal. Benn waaye dafa ne ñu ngi jooy Maam Abdou, ma ne ko waaw waaw, ñu ngi koy jooy de, waaye am nañ ko mel ni Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Mooy lu xel yi jax-jaxi, lu xol yi jax-jaxi, saa bu génnee nga xam ne kii ak mbaax rek ak jàmm rek lay woote.
Mooy ci gone yi ñëw ci pouvoir bi. Ak réew meeg situation yeeg yëpp, am ñuy demale ka fekkale ci ànd ak ñàkk a déggoo nangam ak i nangam. Waaye loolu lu yomb lijjanti la. Problème li ñuy tudde muskila mën na bañ a am foofu ci boobu diggante. Waaw, ci raisul jumhuriya, maanaam président bi, ak raisul wuzara, premier ministre, maanaam ñoom bu ñu fàttalikoo kenn ku ci nekk rek li mu wax ci moroomam. Waaw, dañuy dellu gannaaw rek, loolu rek nañu delloo si loolu rek. Nañu delloo si kenn ku ne li nga wax ak peuple bi ci sa moroom. Nañu delloo si loolu rek. Xam nga jërul wax ju bari, jërul wax ju bari. Dañuy delloo si la Ousmane waxoon ci Bachir, delloo si la Bachir waxoon ci Ousmane. Loolu képp la. Nañ delloo si yooyu rek.
Ok.
Ci lum ñu dig nii léegi, dama ni suñ doon tëj bay dem, dinaa ko jox biteel ni ko ñaanal ma am waruwaay. Lu may wax nii wóor na Yàlla, Yàlla rek laa koy seddal. Waaw, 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 mais waaw, mu dénk ma benn. Mbàkke ñun.
Gis nga yéen bu ma leen di dégg, waa Arabie Saoudite, imaam yi Makka ak imaam yi Madina, juróom-ñaari imaam ku dañoo bind benn, dañ ko bind benn bataaxel, ku nekk signé bind sa tur, juróom-ñaari imaam. Ñu am ku ñu yabal mu ñëw fii Sénégal, dem jox ko bataaxel bi Njaareem, fekk ñu ni ko ci yaanu gën a jege yonent bi, yaa Xaadimu Rasuul fii Soudaani, mu bëgg ñu bëgg nga ñaanal nu ndax buur yi fi nekk, buur bi fi nekk fi ñu toll nii day yàq réew mi, te ñu bëgg mu jóge fi. Ba ko ku tedd ki ubbee bataaxel bi ba jàng ko, ma laaj ko sama borom lay wax, ma laaj ko sama borom, ñu wërëñ ab diir mu dellu si jox leen juróom-ñaari bayit, tàmbale ko yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari shafihi ummatihi fil badwi wal hadri, ba juróom-ñaari bayit yi mat. Mun leen ñi ngeen di wax jógee guñu fa, waaye bu ngeen fi dee jàng li ngeen bëgg dina am. La ñu bëggoon ba mu amee lettre remerciement ba ñu yónni waatee ndaw ba mu ñëwee, Sëñ Modou Moustapha moo ko réceptionné. Sëriñ Cheikh Mbacke Ndiol rahmatullahi alayhi, taw Sëriñ Moustapha Bassirou, moo ma joxoon photocopie ba, ma ko photocopie woon jox ma. Ndax ku tedd ki ay bagage mi yu ci bari, yu ci bari Sëriñ Bassirou di ci amoon lu bari, ndax li mu ko mujjee, waaw, ndax li mu ko mujjee, waaw, moo taxoon nag ma jot ci copie lettre boobu. Waaw, kon moo tax ma ne leen ndeem waa Makka ñoo koy ñaanloo si. Ñun fi ñu toll nii lu nu dal nu na bekkaay, lu nu dal nu na. Waaye nag fal yatawakkalil mu'minuuna alallah, booy wakkilu ci Yàlla itam nag da ngay am wéeruwaay ku egg ca moom, ku egg ca moom. Ñaan baax na lool, waaye nag nan xool yon ñaanu yonent Yàlla Ibrahima, moo nu tuddee ay jullit, moo nu tuddee muslimoon. Ñaan ga ba mu koy ñaan ak bi ñaan gee nangu daa yàgg lool, daa soree lool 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 lool, ay siècle, c'est des siècles ñaan ngay soog a nangu. Waa kii ñaan ba noppi te lii mu ñaan nangu na. Wutin wutin da ngay façonné rek, da ngay façonné. Waaw, maanaam ku tedd ki moom li mu ñaan dafa nangu ba noppi. Kun fa yakunu bi bam sachin mina rabbil habibi ilal abdil mahbubi kataba rabbi lahu anniya muhibbu li dikrihi wallahu kulliya yuhib. Moom bi mu bëggee wax Yàlla itam téeréeb Yàlla bi nee na Yàlla moom léppam la bëgg, yamu ko ci bëgg ko moom rek, daf ko bëgg bëggaale ñëppam. Moo tax mu ne najjayta man biya taallaqu maha mina shayatini fa shukri yasmaha. Wax Yàlla ni ko sama cant gi na nga ko dégg, ndax yaa musal képp ko aju ci man, yaa ko musal ci saytaane. Saytaane ñaar la, bu nit ak bu jinne. Foo dem fekk fa mbooloo, Seytaane am na fa ñaari représentant, bu visible ak bu invisible. Moo tax may wax xale yi ni leen waaba jiiba am na, waaye jiiba waaba am na. Waaw, waaba jiiba mooy ki nga xamante ni bi day wax lu yàq mbaa ki yàq. Jiiba waaba mooy ki koy appuyer, di ko encourager.
Jërëjëf Mbàkke. Ñun liñ fi taataan rek doy na, doyoon na ñëw fii. Yàlla na Yàlla guddal fa. Kii nag moom, ki ne baaba nag moom da di sama doom, di sama jarbaat. Waaw, moom yaram bi moo xaw a diis ba mu ne ma nag dañuy ànd ndax sëñ bi ñaanal ma, demal jege ko.
Yow toppaale ñu ñaanal la yow nga
sama jarbaat bëgg borom kër.
c'est mon Avance.
Am na kër.
Nga dalal sa xel. Waaw, na sa xel dal. Loolu kay, yow kay, waaw, na sa xel dal, sa papa Bekkaari sa kër. Mbaa wax nga amin.
Ay ca tàllal leen loxo yi nag.
Xam nga Serigne Fallou dafa am ñaari jigéen yu ko doon ñaanloo. Waaw, jógal taxaw. Serigne Fallou wax nañ ne dafa am ñaari jigéen yu ko doon ñaanloo, ku ci nekk bëgg borom kër. Bi mu leen ñaanalee ba noppi, bi mu leen ñaanalee ba noppi, ca déwén sa ba ñuy dellu si, kenn ki indaale ab liiram, ki ci des indaaliwul. Ñu ne ko, ñu ne Mbàkke, bi nga nu ñaanalee nangam ak ki nangam, wa leeral ko ni mu demee. Mu ne ko waaye am indi da caa baax, kii da doon wax amin te waxu ko. Am indi da caa baax. Waaw, baax na Cheikh Bécaye bon.
Jërëjëf, jërëjëf.
Diaspora bi ñëpp ñaan leen, yéen ñu bëgg këyit.
Amiin. Ak ñi bëgg
Kammilan kulla wa naqsuduhu lana kulla lana amrana sahlan.
Amin.
Allahumma amiin ya rabbal.
Amin.
Daanaka yéen defal yëpp ay yu spéciaux la, ndax yii du samay façon.
Sëñ bi bég nañu.